Asalaamaaleykum mbokku internet Ndemeen TV, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen béggee bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fii tey ci diwaanu Pikine, seet fi benn champion boo xamante ni nii defe naa ne def na ay jéegoom ci làmb, nekkul ku ñuy présenté ci làmb. Mu ngi def dernière sorteem diggante keroog bi Lac de Guiers di bëreeg Boy Niang, seen combat boobu mu ngi woon bëre woon na ci ko Balla Gaye ak Boy Niang bi ñuy bëree jour boobu, champion bi bëre woon na ci moo ki nga xamante ni mooy Kirikou, Yàlla joxoon ko ci ndam. Boobu ba tey nag gisuñ ko, dégguñu ko. Tey ñu seet si woon ko, xool Faramareen lan moo xew, tekk tekkaare bi lan la, promoteur yi ñu ngi koy seet si, adversaire yi ñoo ko ñemewul wala moom moo ñemewul gars yi. Mbokk yi, ci kanam di ngeen xam mbër seen mbër si lan la nekk. Balaa ñuy dugg ci liggéey bi nag, damay jox mbër mu nuyoo ñëpp, ñu soog a tàmbali liggéey bi. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay Aba, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñu fi teew ñëpp, mag ak ndaw, ah bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, di leen wax rek ni dama nekkoon di wàccaay, ci wàccaay laa nekkoon doon wàcc, te loo gis loo bañ mu ñëw bul ko jàppal temps.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla def na ni nag waaj nañ ba pare, instant yi pare nañ, ñu ngi déglu promoteur yi, ku ñëw rek ñu bëreeg moom incha allah. Waaw.
Da nga doon waaj daal, mais fi mu toll nii noppi nga.
Waaw, pare nañ.
Mais li nga wax noonu mbaa du dawloo gars yi?
Non, pas dawlo, ku nekk da nga am say mbokk di waaj rek. Waaw, ku ci daw rek da nga amul mbokk. Waaw, loolay wax ji.
Ñu fàttali ñu tuuti palmarès su Faramareen, ñaata combat la def ci arène bi?
6 combats.
Nu mu demee?
4 victoires, 2 défaites.
Ah, champion nga. Promoteur yi ñu ngi lay seet si wala ñu ngi lay woo?
Waaw, am na combat bu passé sax, combat bu mag. Waroon naa cee bëre, mais erreur manager, mais loolu garaawul.
Waaw.
Waaw, mais Yàlla baax na, li ci kanam raw li ba incha allah.
Dafa jotagul daal.
Waaw, jotagul, bu jotee yomb.
Ban écurie la Faramareen nekk?
Maa ngi nekk écurie Wakhinane.
Waxinaan. Manager bi kan la?
Baabu.
Père Babou mooy sa manager. Yéen a ngi jokkoo ci loolu?
Waaw, ñu ngi jokkoo ci combat bu baax a baax.
Parce que boo xoolee ku def 6 combats, 4 victoires, 2 défaites, avec la manière nga jour nga bëree ci grand journée bu mag boobu, Balla Gaye Boy Niang, genre journée yooyu dama seetlu mbër mu ci bëre rek, bu ci génnee, surtout mu génn si ak victoire rek, combat am du jafe. Mais yow nga génn si ak victoire boobu ba tey combat bi jafe. Lan moo waral loolu Faramareen? Dañ lay déggul, da nga toog sa ruq, génnoo, ñëwoo arène nationale, doxoo, kenn gisu la. Lan moo waral tekkaaral bi?
Waroon naa fee bëre sax.
Waaw.
Maag Farbu Jar.
Far bu jaar, waaw.
Ba def nañ suñu première face to face. Mais par la suite promoteur bi xaw ma daal, xaw ma lu xew.
Waaw.
Waaw, mais Farbu Jar mi ngi ak sama avance, maa ngi avance am. Daw bi muy daw nag saa su ne, di wër di wiiri. Munoon naa teeree fii rek, ñu teel koo leeral. Waxoon naa la ko sa première émission ba.
Waaw.
Waaw, bii mooy deuxième fois. Jarul muy daw. Te man sax dama fi dul nekk di ko wax, di ko may buzz. Am na mbër yaa ngi fi bari nañ.
Waaw.
Staff baa ngi nii sama ginnaaw, kuñ ma booleel rek ma bëre ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la, waaw. Loo dégg ngeen mbër nee na, dégg ngeen mbër li mu wax, nuyoo na, am lu mu wax, wax na ci fàttali na nit ñi palmarèsam, ñaata combat la def: 6 combats, 4 victoires, 2 défaites, bëri ci journée yu mag. Boobu ba tey amul combat, mais mu ngi wax ne gars yi ñu ngi dox ay combat wañ. Mais nag balaa ñuy sori, am na ay jegenaayam yoo xamante ne ni faw ñu sànni si ay kàddu. Ku baax Frasier, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, nga sànni kenn kàddu seen diggante yak mbër.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, ah di bëggee booy fi toog yëpp, ndax booy yëpp xam nga Faramareen lañ gëm quoi, moo tax ñu dagg seen yite yëpp ñëw fi, xam nga, di leen masaw bu baax, di encourager booy, di leen xam ne, di leen xamal ne jarul ñuy bàyyi. Incha allah ñun fi ñu jëm, Yàlla moo ñu fa teree, moo ñu fa mun a xañ, mais du doomu aadama. Xam nga, tolof tolof nag mun ta ñaax si doomu aadama, mais ñun mbër, ñun ñi ànd ak moom mbabat ba ñuy nekk booy ba tey, ba fi mu toll nii, ba ni mu duggee si arène, mais ñun xam nañ kan mooy Faramareen. Mais lamb moom xam nga rek dafa doy waar quoi, mais Yàlla baax na, dafa am ay code yoo xam te ni daf ñoo téewoon, mais fu mu toll nii dem nañ ba xam liñ téye. Mais lamb wallahi azim, du question que ñaax a bëre moo ñu tere maanaam yegg fi ñu jëm, du question que tapet wala du question que maanaam ñaax doole.
Mais dafa am yoo xam te nii rek comme mënu comprendre quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais lamb au fur et à mesure ngay dem rek ngay gën a xam réalité yi ne si biir lamb.
Dëgg la.
Te si kanam nag la ñuy xam lépp.
Ñan ñooy adversaire am?
Waaw, adversaire am waaw bari na, yow du ma la ko wax sax, am na ñoo xamante ni yow sànq doon nañ ci waxtaan.
Waaw.
Waaw, dama lay bàyyi rek nga gën ko leeral.
Non, dañ koy biral fii.
Non, dama lay bàyyi rek nga gën ko leeral.
Dama ko bëgg a jox.
Am na ko ma la citeel sànq.
Dama ko bëgg a jox ci Kiri Caaco.
Non, Tigiri Caajo kooku ñoo ko mun, soxla wuñ ko, comédien la.
Kan ngeen soxla?
Yow xam nga ki ma lay wax bu baax.
Caatu Lazio.
Caatu Lat Joo lañ soxla.
Caatu Lazio.
Waaw.
Boo yow dafa bëri mbooloo de.
Mooy yow.
Booy dafa am ginnaaw de saf sàpp. Nga ni mbooloo. Mbooloo.
Bëriwul de.
Ah, fan la nga ni?
Dërëm amul yooyu laa la wax. Ku ñu jox avance am ñu lekk ko te dañ koy daan. Moom gars yi ñemewuñ ko, gars yi xam nañ ko bu baax. Moo yow foo toll demal ba dañu noonu de.
Waa dëgg la.
Parce que xamante nañ seen biir, dañoo waxul rek.
Waa léegi loolu am na solo, damay jàll ci Habib rek, Habib Tonnerre mi nga xamante ni moom mën nañ ne léppam moo yor léppam, moo yor lépp Faramareen moo ci nekk. Waaw, émission bi bon bu demee ba am nii c'est grâce à lui. Donc gis nañ digganteem ak Fara, ñu bàyyi mu sànni si quelques kaddu ci toogaayu mbër, tekkaara bi lu xew, mu wax ñu ay adversaire u mbër, ñu wax ak promoteur yi, wax ak mbër yi, gars yi tëgg Faramareen mu tooyal sabadoor bi. Habib, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay siyaar Babs, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, avant tout nag xam nga balaa maa wax si mbër, xam nga ma wax si site bii nga xamante ni mooy Ndémène TV. Xam nga xale di ko def muy Babacar, xam nga mu nekk ku jàmbaar, ku guerrier, waaw, bëgg li muy def. Te avant boobu noonu xam nga ñi nga xamante ni ñooy mbëru Pikine yi, moom da daan dem di leen seetaani, xam nga di leen daan jënd tiset, daan daw, daan def lépp. Ki nga xamante ni mooy Boy Niang, Eumeu Sène, xam nga Ama Baldé, moom da leen a tarbiwu. Kon tey bu demee ba xam-xamam ñëw mu tijji site bu bees muy Ndémène TV, kon loolu maanaam Pikine kenn waru leen si njëkk. Waaw, site bi dama bëgg nag xam nga ñuy abonné site bi, xam nga parce que jàmbaar la quoi, guerrier la. Waaw, parce que day jàppale mbëru Pikine yi. Képp kuy yeewoo Pikine tey te ngay yëngu si wàllum làmb, xam nga dala siy jàppale. Kon waa Pikine yëpp nañ ko gën a bàyyi xel, waaw, di gën a abonné si sitam bi daal, waaw.
Ayca, loolu am na solo Habib, yow da ngaa baax rek, mais dama bëgg ñu dem ci waaw sa Faramareen adversaire bi, dama bëgg ñu lim ko ak tekkaaral bi, lan moo waral loolu?
Waaw, mbër de tekkaaram bi moom la ñëpp di instant bi xam nga rek. Waaw, prochaine sorteem moom la dëkk bi yëpp di xaar. Loolu woon na nag lekk nekk si li mu war a nekk, xam nga ay affaire, xam nga maanaam ay yoo xamante ni daal kenn du ko wax, mais moom xam na, ñu nekk moom xam nañ, waaw.
Comme que pare na moom.
Waaw, bu baax, mbër di nga ko gis ni naan parewul.
Non, damay laajte, yéen a yor, yéen a ko jege, yéen a yor ay kiyam.
Waaw, moom laa
gis bi nii, gis naa ko nii nii nii, mais est-ce que pare na?
Non, bu parewul woon tey duñu indi fii émission bi di def ak moom émission. Ndax ku parewul tey doo indi fii émission. Booy yëpp nekk si ginnaawam ngay def ak moom émission. Loolu ku parewul sañul loolu. Waaw, loolu woon na nag loolu bu metti, mais instant bii nii xam nga ñu ngi tàllal loxo promoteur yëpp. Promoteur yëpp ñu ngi leen tàllal loxo te xam ne Faramareen bi instant bii pare na bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax ñi ngi dem arène nationale, ñi ngi gis mbër yi, kenn du si mobiliser dara. Waaw, kenn du si jënd bologu tige, kenn du si def dërëm. Ku seeti tey Faramareen bi doo ko rëcc, moo xam si bologu tige, moo xam si lépp. Waaw, parce que ay punkal ñoo nekk si ginnaawam di ko jàppale. Kon promoteur yi nañ ko geesu. Waaw, comme que ñoom ay bolog la ñuy wër ak ku feesal stade bi, xam nga nañ ko geesu moom, ñu dem ñu ñëw tëggal ko. Ay moroomam ñoo fi nekk di bëre di dem, moom mi ngi nii presque 2 ans mu bëgg ko toog bërewul, wala mbëri ñoo ko ragal boog wala lan Babs.
Waaw, loolu am na solo. Habib wax na ci promoteur yi, dëgg la, loolu man dama koy dëggal, parce que tamit li ñuy wax un investisseur, quelqu'un bi nga xamante ni day investir, jël ay millions am di ko def ci dara, bénéfice la bëgg. Promoteur yi tamit c'est normal, bu ñuy tëgg mbër bénéfice la ñuy bëgg. Te Faramareen man am na lu ma ci xam, ñi ko tëgg réccu wuñ ko, parce que bu demee bay bëre ci journée yu mag yooyu, ku mel ni Balla Gaye ak Boy Niang mu bëre fa rek, am na lu tax mu bëre fa. Donc promoteur bu ko tëgg jox ko sa bolok doo ko réccu. Du dara nag ñu koy wax pour bëggal ko combat, mais ku maanaam ku gëmul loolu mën nga xool ki ko mujjoon a tëgg fan la jaaroon ak moom, mu mën la wax lan lay def ci bolok yi. Li Habib wax dama koy dëggal rek. Mais mbokk yi, balaa ñuy sori, dafa am benn journée boo xamante ni ñu ngi naan journée sans violence, banlieue sans violence bi nga xamante ni dafa war a am incha allah le 9 novembre fii ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor. Lenx Pico Paco moo ko initié, xaritu Ama Baldé, di ci woo mbëru Pikine yëpp. Faramareen Xam naa ne xaw ma ndax yëg nga ko, xaw ma ndax yëgoo ko. Benn journée banlieue sans violence ñu war ko def complexe culturel Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni moom la ñu woowee Oxygène. Mbëru Pikine yëpp lañ ci woo, woo ci autorités yi, woo ci ñëpp. Xaw ma ndax yegg si na ci yow, xaw ma ndax yegg seegu ci yow. Loolu noo ko gisee? Parce que violence bi bari na ci banlieue bi, ci làmb ji, mais ci banlieue bi daal de manière générale, violence bi xale yi di def. Récemment gis nga meurtre yu fi am yu mel ni Aziz Dabala ak ñeneen ak ñeneen. Gars yi nag bëgg a taxaw pour xeex loolu, di ci woo autorité, di ci woo mbër yi. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu moom kuñ ci woow ak kuñ ci woowul yëpp, da ngaa war a bàyyi sa yitte dem teewee ko, ndax loolu buñ koy xeex suñu njariñ la ñun ñëpp, parce que ku ci nekk dañuy défendre sa côté. Waaw, kon loolu sant Yàlla, buñ ma ci woowee, buñ ma ci woowul yëpp, dinaa ci teew ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Loolu am na solo. Loolu benn parenthèse la woon. Mais fi mu toll nii, mbër, adversaire yi à part far bu jar, yàgg naa dégg ngay far bu jar, far bu jar, à part moom, kan mooy sa adversaire fi mu toll nii?
Billaahi wallaahi taalaahi, sama ginnaaw luñ ma wax.
Waaw.
Barke Alxuraan ma bëre ko, nu mu mënti mel bëgg naa.
Nu mu mënti mel.
Nu mu mënti mel.
Sa staff daal ngay déglu.
Waaw, ñoom laay déglu, nu ñu mënti mel bëgg naa, incha Allah, waaw.
Nu ñu mënti mel bëgg nga.
Waaw, maa ngi profité nag di nuyuwaale fils de Bambali.
Kan mooy fils de Bambali?
Mi ngi nii, waaw.
Mooy fils de Bambali.
Fils de Bambali maa ngi koy nuyuwaale. Champion la moom it. Waaw, di tukkal, di def stade lu dara jarul. Di wax promoteur yi tamit ñu bàyyi ko xel, tëggu ko.
Mais fii daa saf ay Bambali, c'est normal, parce que bu ñu seesee Faramareen fekk fils de Bambali, c'est normal. Fils de Mandiaye animu.
Non, fils de Bambali Casamance la.
Ah.
Dëkk Sadio Mané.
D'accord.
Waaw, bu Casamance la, fils de Waaw.
Bu Casamance. Mais benn la tamit, parce que kër Faramareen leen ñëw.
Waaw, dëgg la, moom sax dafa bokk Faramaren.
Dëgg la.
Parce que suma jarbaat la.
Dëgg la.
Waaw, moom Faramaren la bokk.
Waaw.
Ñi waaw, ba pare moom goro Waly Seck la ndax.
Goro Waly la.
Waaw, jarbaatu Waly la takk.
Nga ni ma.
Waaw, moom dafa war a bokk ci gaay yi, ges ko bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaw, di wax nag ñun nag pare nañ.
Waaw.
Ñun pare nañ fépp. Làmb rek mooy suñu métier.
Dëgg la.
Moom la ñuy basé wu, moom la ñuy xaar. Adversaire bu ñëw nag.
Waaw.
Baax na, nekkuñu fi du taamu sax di tardel suñu bopp.
Waaw.
Fi mu toll nii yaram bee xasan te bëgg naa bégal waa Pikine.
Non, tey Damaa gis nga yëngu moom fi mu toll nii yaram bi tàng na.
Non. Damaa bëgg syndicat bég.
Nga ni.
Fii dañoo gëj a jubilé te dama bëgg ñuy jubilé ba naaw. Barki Serigne Saliou.
Fils de Bambali, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Naka waar?
Sant Yàlla bu baax.
Sa diggante ak Fara.
Waaw, moom sama mag la, sama xarit la. Xam nga ñun ay xale lañ nekk ci quartier bi. Xam nga liñ naan yoonu ndaw moo gaawul rek. Mais Faramareen waroon nañ ko dégg fi ñuy dégg champion yëpp. Xam nga barki Seexul Xadim def na fii ci mbapat loo xam kenn defu ko. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la, ndeysaan.
Bi ñuy coow Pikine dëgg moom moo taxoon ñu koy wax. Xam nga mais làmb moo doxee noonu quoi, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Xam nga li des ci carrière am lépp Yàlla na ko suñu borom taxawu quoi. Ndax champion bu mag la, li mu war a def yëpp da koy def. Bu demee làmb day xeex, day bëre, barki Sëñ Fallou.
Dëgg la.
Xam nga mais Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu. Fii am na booy yu bari yu ñuy coow fii ci làmb, kum ci jàppoon doo doy.
Dëgg la.
Ndax Pikine gii am na fi champion yoo xam ne jaar na ak ñoom fu baax, gars yi xam nañ ko quoi.
Dëgg la.
Mais làmb moo doy waar rek, xam nga.
Dëgg la.
Di ko ñaanal li des ci yoon bi Yàlla na ko suñu borom gën a rafetal daal, lépp nekk ay ndam ci barki yonent bi.
Dëgg la.
Xam nga moom suñu mag la, mënuñu fi jaar muy def émission te duñu fi jaar.
Dëgg la.
Ndax moom bi muy mbapat fu ne fekk nañ ko fa. Man ginnaaw Yàlla kii sax moo tax ma dugg ci bëre, man nekkuma woon mbër.
Waaw.
Man dama daan football quoi. Mais moom bu daan contact école dama daan dem di ko seetaan moo koñaa.
Dëgg la.
Xam nga kii di ma wax ni yow booy am nga taxawaay, boo góorgóorloo mën nga doon mbër.
Dëgg la.
Xam nga après Yàlla def comme may ànd ak Valdo dem ba tamit affaire làmb nekk ci samay mbir daal.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla, kon ñoom dama leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm.
Dëgg la.
Ndax moo kii nii daal.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla moo Frasier. Ñoom sama doon mbër ñoom bokku nañ ci quoi, wax dëgg Yàlla, billaahi.
Waaw. Dëgg la.
Xam nga te loolu tamit acte la boo xam ne man mënu ma ko fàtte daal.
Dëgg la.
Xam nga di ñaan quartier bi daal, champion yi fi nekk yëpp Yàlla na leen suñu borom taxawu.
Dëgg la.
Xam nga muy moom, muy Siteu, muy zënd bi, xam nga ñëpp daal ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ñun goox bi rek la ñuy xeexal ak Pikine.
Dëgg la.
Xam nga di ñaanal Boy Niang, Ama, seen combat yi ñu jëm, Prince, Yàlla na leen suñu borom defal ndam.
Pokola.
Pokola Balde, Waaw, mbëru Pikine yëpp.
Jacob Balde. Waaw.
Seen combat yi ñu jëm Yàlla na leen suñu borom defal ndam. Saison bi Yàlla na nekk saison bu Pikine daal.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah.
Mais journée bi ñuy def sans violence bi ñu war a def complexe Léopold Sédar Senghor Oxygène, le 9 incha Allah novembre lañ ko fa war a def. Lenx moo initié loolu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, di ko rafetlu rek. Di wax ne Pikine ñun ñëpp ñoo bokku ndey, ñoo bokku baay. Suñ doxoon nii sax ba dégg ko ci mbedd dañuy ànd dem.
Dem, dëgg la.
Waaw, kon nag buñ ko yëgee dañ ciy gën a taxaw.
Dëgg la.
Ndax xaaruñu ci kenn ku ñu ci woo, suñu mbir la.
Dëgg la.
Waaw, ñun lépp Pikine rek ñun ñu ngi ci.
Dëgg la.
Xam nga wax dëgg Yàlla.
Loolu am na solo.
Waaw, Incha Allah, di ñaanal tamit sama mbër, sama mag, sama xarit muy Sook.
dinaa la seet si waat yow ñu def émission. Soq, waaw.
Waaw, di ko wax ni na jàpp rek.
Waaw.
Xam ne làmb.
Waaw.
Moo demee noonu daal. Gis nañ fi Lac Rose, gis nañ fi mbër yu bari.
Dëgg la.
Xam nga na ci nekk rek, Yàlla baax na quoi, lépp dina baaxaat incha Allah rabbi.
Loolu am na solo, kontaan nañ bu baax. Mais mbër, fi mu toll nii, xam nga émission bi daanaka léegi mu jeex. L'essentiel a été dit, liñ fi war a wax li ëpp solo yëpp wax nañ ko. Fi mu toll nii dañ lay bàyyi nga tàggatoo, woote autorités yi ñi lay jàppale, woo képp ki nga xamante ni sa xarit la, sa am ni jàmm la, nga woo ko. Acca.
Waaw, man du ma def lu dul sant sama gaay yi fi ne. Ku ci mel ni Lamine, Habib, Frazier, Ousmane Thiam, Madani, Bébelaay, Papa Niang, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Ah, ak Ndëmbësa, ah Ndëmbësa, maa ngi lay jaar bu baax a baax.
Mais Ndëmbësa daa
Ak mafia bi, ah mafia bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ndëmbësa champion la de, gaynde la Ndëmbësa.
Jëlal ma Ndëmbësa yow eh.
Waaw, maa leen sant bu baax ndax booy ci lu ma nekk ñu nga ca. Tey nag mënoon naa, waroon naa gën a neex parce que ASC bi day préparer quart de finale am.
Ayca Sirat.
Waaw, day préparer quart de finale am. Te mafia bi yëpp ñu ngi foofu. Moo tax mu demee nii te émission bi damaa bett.
Waaw.
Waaw, moo tax mu demee nii, mais xam naa beneen yoon incha Allah dañ koy waaj.
Non, day gën a yaatu.
Waaw, mu yaatu. Di ñaanal Waaw, di ñaanal suma ASC nag.
sa site la, yaa ko fa am.
Di ko ñaanal ndam. Di wax non à la violence. Ah, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Affaire yi nawetaan du dara.
Du dara.
Bu jeexee rek dañuy àndaat.
Dëgg la.
Ñu fair play.
Dëgg la.
Ah, di woowaal, di nuyuwaale au passage Fallou Diouf, Saliou Faye. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen wax ni affaire yi daf maa bett. Waaw, mais mënoon nañ ko teel a yëg.
Ani Waly?
Waaw, Waly mi ngi fi.
Mu ngi fi.
Waaw.
Mais woo ko, wax ak moom mu yëngal affaire yi gaayan.
Non.
Gars yi bëre.
Non, Waly, wax dëgg Yàlla, bëgguma ko sonal naan ko wool ma promoteur diw. Ndax nit moom, soo amee ci benn coin bu mu lay téye di la ci jàppale, da ngay am xel, waroo koo sonal ci beneen côté bi. Waaw, moo tax.
Mais loolu yaa ko moom yow.
Waaw, dëgg la, dëgg la, mais xam nga tey ji bu ñu amee bis, da ciy jàpp lool. Waaw, ba ñeewuñu kenn, du ñaan kenn. Parce que booy xool mbër bu ci am combat da ngay wër ay autorité. Waaw, man moom Yàlla suturaal na ma. Ku ci maa ngi profité di ci nuyu ku ci mel ni Jara.
Jara.
Ak Isaaxa Diop. Waaw, di profité di nuyuwaale Tafa Kuruma. Waaw, ak Tafa Kuruma ak Madior Café, maa ngi leen nuyu bu baax, ak Fallou Thiam waa Café ga, mafia ba.
Mafia ba.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax. Bu ma jugee foofu nag may woo suma papa Ousmane Seck. Ousmane Seck moom, du ma ko woo sax, mention spéciale. Ndax moom lu ma taxaw mi ngi ci. Moom daf may jàppale ci bépp côté. Muy làmb, muy ñaaxa làmb. Ndax bu dul làmb, ku dul làmb du la topp di la may xar tabaski.
Ndeysaan, dëgg.
Xaarul làmb ci man.
Dëgg la.
Waaw, bëtu doom la ma xoolee. May nuyu Kéba Seck, Assane Ndiaye, Mandiaye Seck, Mbay si Ndiaye, Benjamin. Su ma limee rek dinaa juum. Parce que su ma jugee ñoom ñëpp jug.
Dëgg la.
Am na kàddu yu jokkalante ma ak ñoom. Te xam naa ni sama prochain combat daal.
Man dina neex daal.
Yërëm naa grand combat bi, bu dee duma grand combat. Waaw, incha Allah.
Loolu am na solo.
Yàlla baax na.
Yàlla am na solo. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di bàyyi rek nga sànni quelques kàddu ci sa diggante ak Faramareen seen mbër mi.
Faramareen moom sama rakk la, ñu fi nekk ñëpp samay rakk la. Aw ma ñoom benn problème. Baax na, yaru na. Seen kër nekk naa fi ñaata at. Kenn musuma fay wax lu ma naqari. Ah, kenn musuma fay def, kenn musuma fay xoole bët bu ñaaw. Li ma koy ñaanal mooy, ah, li muy yóotu Yàlla na ko jot si dooley Xaadim Rasuul.
Amiin.
Loolu laa amoon rek lu ma ciy wax.
Jaajëf, maa ngi lay kontaane. Mais sama gars yi, yéen mafia bi Faramareen, man dama dégg xaaral mbër yu bëri, dégg naa gars yi di leen fenteel ay way. Faramareen am na way, maanaam bu amee combat bu ngeen dem stade, am na lu ngeen koy wayal. May leen ma ko ma xool.
Pikine ragal du fi dëkk.
Pikine ragal du fi dëkk. Pikine ragal du fi dëkk.
Ku ragal da ngay ñibbi.
Pikine ragal du fi dëkk. Pikine ragal du fi dëkk.
Ku ragal da ngay ñibbi. Pikine
ragal du fi dëkk. Ragal
da ngay ñibbi. Ñun Wally la ñu bëgg.
Waaw, loolu am na solo. Mais Faramareen kan la war a bëreel? Ma ne kii laa ko bëggoon jox. Xam ngeen Cikiri Caajo, Laurent Ndiago, xam ngeen ko? Ñeme ngeen Laurent?
Laurent waaw. Bu ñëwee ñu ñoo ko. Bu ñëwee Laurent tapet la.
Mais amul saaga nag, dégg nga?
Dañ koy yóbbu ko si këram. Laurent daa bëri
Koy buddi yóbbu ko si këram.
Ah, Nga ni?
Moo Laurent xale la, buñ ko téye dañ koy dóor, dañ koy duma.
Mais Laurent dafa saf de, njaago la nga naan.
Ñoo ko gën a saf fuuf, Pikine lañ dëkk, syndicat lañ juddoo.
Bu dul Laurent kan ngeen bëgg?
Ñun bu Laurent ay buru bara moo ñun koñ jox dañ koy daan.
Kan?
Ñun ko njaago.
Nga ni?
Ay buuñu man la ñun. Waaw. Jox
Dañ koy daan.
Ah.
Amul ragal.
Koñ jox ñu daan ko. Ñun ay buuñu man lañ, sa Pikine lañ dëkk, Pikine. Ay buuñu man lañ.
Ñun lijjanti wuñ géej waaye lijjanti wuñ kenn.
Faramareen kese wallaay.
Faramareen kese.
Waaw.
Waaw, léegi loolu am na solo, loolu dinañ ci waxtaanaat incha allah. Puusal tuuti, puusal tuuti, guy gi ñëwoon. Waaye def leen tànk bu leen dema ko, toog leen, toog leen. Guy gi booba tey yow laay xaar, naka mu maa lay siyaar.
Frère, maa ngi dellu siyaar bu baax a baax a baax.
Mbaa lépp jàmm?
Waaw, sant nañ ba wér gay lépp.
Luy deal wi?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey dama seet si woon Fara.
Waaw, ginnaaw bar auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu mon entier, xam nga, di nuyu képp kuy bëggee Faramareen, képp kuy bëggee Guy Gi, képp ku direct Pikine nekk sa yaram, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu Habib, xam nga, mi la fi dara indi, ñoom Lamine ak gars yi, xam nga, ñoom Fragé. Di nuyu tamit, xam nga, booy Faramareen li heure boo ñëwee ni nga koy fekkee moom booy mi ataay meew beeg, xam nga, mburu meeg gerte gi lépp day daw.
Moom booy dëgg.
Syndicat jege nañu, xame nañ foo sax, xame nañ buru bara.
Bàyyi li ngay wax waaye.
Non, noonu la demee. Yaa ngi dégg, yow ñu lay dalal jàmm bu baax a baax a baax, di nuyu caméraman bi ak ñoom bébé laay, waaw.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg, dëgg la. Kontaan nañ bu baax guy gi. Boobu ba tey dama toog émission bi ñu commencé nekk ci, mais damay dégg un peu partout gars yi naan guy gi guy gi, mais Yàlla moo la ci boole. Kon yow sa ñëw ci émission bi mënuloon a ñàkk. Faramareen tekk tekkaaral bi lan moo xew? Làmb ji di toj, gars yi di bëre, Fara mënul bëre, lu xew?
Waaw, Fara moom yaakaar naa tamit ñu jóg nag moom xam nañ sax moom ni la mel, moom timide la quoi, moom dafa timide, mais moom barki démb dañoo,
Waaw. Mais timidam bi bu ci biir géew du biir du timide de, bandi lay doon de.
waaw, barki démb dañoo toog, mu ne ma dama bëgg a dina mbër bu yaru bi si mi ko tegee ko nële, foog ma nekk waga.
Waaw.
Moom wax loolu quoi. Kon moom li gars yi di wax moom mi ngi koy dégg, dafa dina jàpp ko quoi.
Dëgg la. Bu ngi koy dégg. Dëgg la, dëgg la.
Ñun mënuñoo yaru ci mbedd mi, mais biir géew doon yëpp ñu ñooy diriger quoi.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ñun dawuñu connexion kenn, suñu connexion bopp la ñuy daw.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Parce que les mots qui nous disent ce que fait la personne, l'animal ou la chose, ça c'est diamétralement opposé. Jàpp duma daan.
Waaw, noonu la demee rek.
Waaw.
Fara moom xam nga actuellement nii moom xam nga wax dëgg Yàlla war na mën a citer ay combat yoo xamante ne lamb ji wax naa ko, nee naa ko yaa fi ëpp ay adversaire.
Aha.
Waaw, lamb ji moom Fara moo ci adversaire fuuf.
Dëgg la.
Xam nga ñu ko doon démarché moom far bu jar, mais ku din toon sax dafiy bàyyi far bu jar.
Loolu la wax léegi.
Waaw, moom dafiy bàyyi far bu jar.
Waaw, waaw, waaw.
Fara combat, pourquoi pas combat Bécaye am na combat bu parcelle moo Bécaye lamb la.
Waaw. Làmb la. Jaadu na.
Moo Bécaye lamb ju neex la quoi.
Jaadu na.
Yaa ngi dégg, ay combat yi neex.
Jaadu na. Bu dul Bécaye jox ma keneen.
Bu dul Bécaye, waaw, moog la jor ba kiri Balla Gaye lamb la.
Jaadu na.
Ay la non, Samba Laobé mu daanu Karbala moom wax naa ko, nee naa ko Samba Laobé dugal démarche ko, te boo ko démarché day taxaw, day bëgg a duggaat Pikine.
Samba Lawbe bi daanoon Karbala. Waaw. Dëgg la. Mais dëgg la.
Waaw, trois combats yooyu noonu kum ci jël mën na am dara.
Ñoo ñooy adversaire am.
La jor sax bu ko neexee na ñëw mu bëreeg moom.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, man la jor laa gën a cité combat moog la jor day neex, lamb ju neex la quoi.
Dëgg la. Dëgg la. Làmb ju neex la.
Fara ndaanaan la quoi. Waaw, bu defee démarche bu ndaw ndaw ndar mën am lu bare bare bare.
Ndaanaan la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man su ma amee conseil bi ma koy jox, na jël mbubu yaru bi simmi ko téye ko nële, dafa waroon dara ci lamb.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaw, booy moo leen mën fuuf, morom yabu ko quoi.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te xam nga li ci ginnaawam moom mooy loolu, ginnaawam dañoo am doole, ñëw nit ci ginnaawam.
Waaw.
Man bu nekkoon sama ginnaaw kenn waxatu ko.
Waaw. Dëgg la, dafa am lu jafe.
Waaw, dafa am lu jafe quoi, ma koy na ko booy da nga am lu jafe.
Waaw, waaw. Waaw.
Waaw, ñoo xam ne boo nee bërëj ñu bërëj, xam nga, te kenn du ci dellu ginnaaw.
Waaw. Waaw.
Xam nga ñooñu boo leen amee, xam nga rek, waaw, tegal lépp quoi. Waaw, parce que tubaab dafa war am solo, tubaab ne c'est que ni ta rien c'est n'est à rien.
Dëgg la.
Ku deful dara doo dégg dara, doom dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu waxu tubaab la, dafa ñu ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Mais ku lu ndaanaan bu ñëw ci moom jàppal ndaanaan la.
Dëgg la.
Xam nga ku ma nee ndaanaan rek ndaanaan la.
Dëgg la.
Mais combat mook la jor, combat mook ma Samba Lawbe, mook Bécaye, ay combat yu neex la.
Lat Joor. Waaw. Waaw. Bécaye. Dëgg la.
Te bu mu ci jël day bëri lamb ju neex.
Dëgg la.
Waaw,
Dama ciy dolli Waasintoor sax.
waaw, lamb la.
Waaw, dama ciy dolli Waasintoor.
Non, lamb déggoo ma, kii mën na fi bàyyi sax laa wax ay mbër yoo xamante ne si amuñu tur.
Waaw. Dëgg la.
Moom dèjà moom rek fay bu mu bokk du ñoom tur.
Waaw, Yàlla def na loolu.
Koy bëri rek Wally Seck laay bëril, booy bëri dañuy bëgg loolu.
Waaw. Dëgg la.
Les penalty boo ko amee da nga koy jëm a dugal, da nga koy exploité quoi.
Da nga koy dugal.
Du dëgg.
Effectivement, dégg naa la, dégg naa la bu baax.
Waaw, da nga koy def.
Dëgg la.
Instant bii nii mbubu yaru bi nga jël simi ko téye ko nële, mbër nga, ndaanaan nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, daa am foo war a jëm, foo war a egg.
Dëgg la.
C'est comprendre nga. Man boobu doon conseil boobu laa koy jox.
Waaw. Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo. Mbokk internet Ndémène TV, ni ma leen ko waxee woon si bi ñuy tàmbali tey, dañ ñëwoon fii si diwaanu Pikine fekk fi champion bii di Faramareen.
Parce que Fara dañ xool gëj nañ ko dégg ci làmb ji, mu nekk champion. Palmarèsam fàttali nañu ko, ku def 6 combats, 4 victoires, 2 défaites, champion nga. Mu bokk ci famille boo xam ne macha Allah famille bi dañu am tour, comme ni ko léegi sama waa ji waxee guy gi. Mbër yi mu lime, mu lim ay tour, ku mel ni Bekaay, ku mel ni Lat Dior, ak ñeneen ak ñeneen, ay naataangoom la, ñooñu la war a bëreel ci làmb. Faramareen fi mu toll nii boo ko gisee xam ne yaram mu ngi xesen, combat rek la bëgg. Boo ko promoteur yi, comme ni ma leen ko waxee, lii dama leen ko garantil. Faramareen képp koo tëgg, bu fekkee ne ay bolok ngay jaay te bëggoo mu dellusiwaat, bu la neexee woo ko nga jox ko loo ko jox mu andil la ko ba andil la loo xamante ni da lay bett. Parce que nag kuy investir da nga bëgg bénéfice, doo tëgg sa làmb jox nit bolok te mënu laa jaayal benn bolok. Mbër moom kenn bëgg ko tëgg. Mais bu dee loolu la gars yi di jooy fii, ku fi ñëw man maa la garanti loolu, li nga bëgg di nga ko am. Day mobiliser xale yi, bëgg nañ ko, teewaay bi gis ngeen xam ne xale yi dañ ko topp, te xale yi toujours fi ñuy toppee gars yi mooy ci mbapat. Mbokk yi, dama bëgg ngeen bàyyi ko xel, champion la Faramareen.
Topp ku mënul sax.
Ku mënul duñ la topp, comme ni ko sa waay waxee. Di leen jox dig daje si yeneen émission, di leen bëggee, di leen kontaane.
Dafa am benn ndog-ndog bu am nag, xam naa ne woo ci Fourrière.
Waaw, jot nañ ko léegi, wax nga dëgg, kontaan naa ci yow Bécaye, dalul nga ma. Maanaam loolu dañuy mbartalu rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Koo xamante ni ñoo bokk ci li ñuy yëngu muy milieu làmb, Fourrière bu Grand Yoff, dégg nañ ne sax daf fi jógee, di ko ñaanal suñ borom jégal ko ay bàkkaaram, suñ borom atte ko ci yërmandeem, ñam fa fekk ak ñi ko ko fekk, parce que ñoo bokk làmb ji. Aduna nag nii la, demal maa ngi ñëw, ku dul dee amul, mbërëg ñëpp a ci yem. Suñ borom bu waxtu wi jotee rek da koy def. Di masawu waa famille am, di masawu njabootu làmb, di jël njaal bi nag di ko teg ci ki nga xamante ni moo jiite làmb muy Bira Sène. Bien vrai que coow li bari na, day demam du dem, waaye ba tey ji dañu jàpp ne Bira moo fi nekk. Di jël suñ njaal di ko teg ci loxo mu jàllale ko, wisaare ko ci àdduna. Di ñaanal Fourrière encore une fois, Yàlla yërëm ko, jégal ko ay bàkkaaram. Mbokk yi, di leen jox di daje ci yeneen émission. Jaa ngeen jëf.